Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek Bah Diakhaté mi nga xamante ne rek jëlee nañ ko ca prison ba, daal di koy yóbbu fi nga xamante ne moom mooy ca division d'investigation criminelle. Moom Bah Diakhaté nag génne nañ ko rek ca prison ba mu nekkoon, embarqué ko, yóbbu ko ca DIC. Moom nag nga xamante ne rek jamono ji ab détenu la, génne nañ ko rek ci cellule prison bi nga xamante ne rek fa la nekkoon, daal di koy yóbbu nag ci ab cellule boo xamante ne rek cellule prison la. Waaye mag mbir mi mu ngi daal di xew rek niki tey ci suba ji ci locaux yu division d'investigation criminelle di DIC. Bu ñu sukkandikoo rek ci Seneweb, moom activiste républicain bi nag dañ koy interroger rek, ña koy interroger nag ñekk ndaw ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy commissariat principal bu Adrama Sarré, nekk chef unité d'élite bu police nationale, ci plainte bi nga xamante ne rek kii di Ababacar Mboup nag daal di war na koy déposé, ginnaaw bu mu gisee ne rek kii di Bah Diakhaté da ko daal di sosal ba noppi rek fësal ci moom xibaar yoo xamante ne dara du ca dëgg. Waaye nag ci teewaayu ki nga xamante ne rek ñoom ñooy ay avocat, ancien coordonnateur Ànd Sàmm Jikko Yi nag dafa déposé woon rek niki alxames bi ñu génn ab plainte rek, daal di koy tekk ci table bi ci kanamu procureur ngir nag kii di Bah Diakhaté. Détails yi nag mu ngi nii. Ginnaaw boobu le objet plainte nga xamante ne rek bind na ko contre monsieur Bah Diakhaté, ñu gën koo xam nag ci Bah Diakhaté al Boutilime. Ñoom nag nañ koy toppee rek mooy diffamation, maanaam daal sos ba noppi rek fësal xibaar yoo xamante ne rek dara du ci dëgg. Ña ngay sàkku nag ci monsieur le procureur de la République rek mu daal di présenté leen, ginnaaw bu ñu ko jébbale nag ab plainte boo xamante ne rek kii di Bah Diakhaté nag la ñu ko daal di jox. Ginnaaw lu ñu koy toppee rek mooy fësal xibaar yoo xamante ne dara wérul ca. Yëf yi nag ma nga daal di tàmbali rek danañ nag niki 2 fan ci weeru février ci atum 2022, ki nga xamante ne moom mooy Bah Diakhaté dafa daal di publier woon rek ci page Facebook am, waaye ci surtout boo xamante ne rek bu leer la. Kii di Ababacar Mboup nag moom ci jëmmi boppam rek ne na daal dafa daal di victime, ginnaaw rek bi ne moom ci jëmmi boppam rek dafa am ko doon tëddee nag ci ginnaaw, te nekkul kenn rek ku dul waajur boo xamante ne rek bu ko jege la, daal dina koy tëddee ay yoon yoon. Mbir mu nu mel nag jamono ji moo waraloon rek ki nga xamante ne moom mooy Ababacar Mboup daal di am ay terroriste nag boo jigéen mënutoon na sax tee boppam, di ko gis fu ne nag ci morgue yi, bàyyiwul fenn. Mu nekk situation boo xamante ne rek bu doy waar la. Wala collectif bi ci seen jëmmi bopp rek sàkku nag ñi yóbbu ki nga xamante moom mooy Ababacar Mboup, mu daal di am nag ak noppalu, ndax haine bi nga xamante ne am na ko ak frustration bi nga xamante ne rek daal dina koy daj, mu nekk gàcce goo xamante ne gàcce gu rëy la. Ne nag moom ci jëmmi boppam rek ci live am dafa daal di ñëw rek ngir wane nag li nga xamante ne rek moom moo ñeel parcours am daraja ba ci langue politique, ba ci langue politique bi. Mu daal di yëkkati nag ay kaddu moom ci jëmmi boppam rek, daal di utiliser nag conditionnel, waaye nag mel na ni rek dafay daal di dëggal ne yeeg yëf yi nga xamante ne rek moom moo daal di am, muy viol répétitif yi nga xamante ne rek doon nañ ko accusé. Moom ci jëmmi boppam rek moo waral mu daal di am ab traumatisme. Mbir mu nu mel nag ne la li ko naqari du lenn rek, waaye nag ragal bi nga xamante ne rek ragal na ko ñu xoolee ko nag lii di ab góor jigéen. Mbir mu nu mel nag moo nekk mbir moo xamante ne rek dara du ca dëgg, ginnaaw kat yi nga xamante ne Bah Diakhaté moom moo ko daal di woon yëkkatee. Waral rek ñu ne nag lii di diffusion fausse nouvelle la daal di def, comme nañ ko waxee. Bu fekkee ne rek dañoo daal di fësal xibaar boo xamante ne rek dara leeru ca, yëf yi rek mën nañ ko jàppee infraction. Bu fekkee ne rek nekk ci jëmmi boppam rek daal di nay taxaw rek carrément ne moom moo ko daal di def, jaarale ko nag ci xarala yi nga xamante ne rek ci lañu koy seggee. Mu nekk nag xibaar yoo xamante ne daal dinañ koy fësal, mu nekk nag loo xamante ne rek dara du ca dëgg ak yenn yoo xamante ne rek dañ ko cee trompé. Ba tey rek bu fekkee ne nag mbir mu nu mel moo am, kon nag article 255 bu code pénal sénégalais nag daal dinay def ab publication boo xamante ne rek dafa ñeel nag fësal xibaar yoo xamante ne rek dara wóoru ca ak lépp lu mu ci munti doon rek mën nañu ko jàppee ne nag yëf yi daal ay nar la ak ay sos la. Kon nag moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di sosal ki nga xamante ne rek moom mooy Ababacar Mboup ba noppi rek daal di koy siiwal publiquement, jaarale ko nag ci xarala yu yees yi. Kon nag lépp luy disposition rek.
Bu sukkandikoo ci article 258 bu code pénal, moo di ne nag lépp loo xamante ne ab nar la nga daal di koy yëkkati rek ngir yàq honneur jàmbur te mu leer na la ngay wax rek dara nekku ca dëgg. Kon nag ni kooku bu ko neexee rek mën a tënku ci boobu di article, daal di wax ne rek yëf yi nag ay diffamation dëgg la, maanaam daal sos dëgg rek la. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.